Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balaax bu baax. Ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen bunt ci wàllu firi gént, te ñu andi leen bunt bu am solo, mooy tàndarma ci gént. Waxoon naa bi may def gént garab, ma ne dana leen indil xeetu furi bu nekk garabam. Njëkkee nañ ci tàndarma, incha Allah danañ ci teg yeneen benn benn yéen ci xam bopp. Biñ cee njëkk indi tey tàndarma la. Maa ngi waxaat ne gént yi du par appel téléphone, ngeen baal ma, respecté liggéey bi ni muy doxee, ñu di ko def par audio WhatsApp comme ni ma ko sàkkoo. Envoyé 500, capture message transfert bi, envoyé ko. Ñu nekk biti réew, bu fekkee envoyé par 500 500 dana yomb ci yéen, baax na, mën ngeen ko def. Bu dee day jafe, ngeen def abonnement bi mois bu nekk 20 euros la wala 20 dollars, incha Allah. Tey li ñuy indi mooy tàndarma. Comme ni ñu ko waxee, tàndarma lu am solo la ci gént. Dafa am ay dilaalaat yu baree bare bare. Dana wuute nag bu njëkk nga xam dama naan la góor lii la, jigéen lii la, kii lii la, kii lii la. Xëy na léeg-léeg dana am ay quelques détails yu ci ñëw rek, waaye bii bokkul ak yeneen yii ma la wax. Mooy dilalaat yi, mooy tegtal yi nga xam ne tàndarma dana koy indi firi. Bi ci njëkk mooy dana firi tawfiq ci aji gént gi, dana firi njaboot gu barkel ci aji gént gi. Garabu tàndarma dana firi alal léeg-léeg ci aji gént gi. Tàndarma ci gént dana firi stabilité. Tàndarma ci gént léeg-léeg dana firi xéewal. Gént lekk ko léeg-léeg dana firi wërsëg bu bari bu yaatu, dana firi léeg-léeg imaan, ngëm Yàlla gu dëgg. Yi ngay jàppalaa kulli xaal, mën ngeen ñu topp ci firi bi. Li ñooy njëkkee mooy danga gént tàndarma am ku la ko jox. Gént nga gis benn waay koo xam la koo xamul, mu gént may la tàndarma. Waxoon naa la tàndarma léeg dina firi alal, wala fii dafay firi alal ju bari ju nekk ci yoon di ñëw. Baax na ci gént. Danga gént benn cëggu tàndarma, maanaam boo miinee garabu tàndarma am lu ñu tuddee cëgg, doom yu bari nekk loo ci. Lan lay firi ci gént? Dana firi alal joo xam ne dafa jóge ci miiraas, benn mu nekk alalu xaalis wala mu nekk alalu jur. Alaa kulli xaal day firi alal joo xam ne danga ko am te jëfee jóge ci miiraas. Loolu la mboo boroom xam-xam yi d'accord ci la, loolu lay firi. Xooxu tàndarma, xooxu tàndarma nga gént gis xooxu tàndarma ci jigéen dafay firi ëmb, ci góor day firi doom bu góor. Day firi kon bu dee góor moo gént tàndarma, day firi Yàlla mën naa def soxnaam ëmb am doom bu góor. Bu dee jigéen moo gént gis xooxu tàndarma, day firi ëmb ci moom waaye doom bu góor. Baax na ci gént. Àlla danga gént ki la jox tàndarma, waxoon naa la ca ko am ko la ko jox, waaye kii la ko jox dafa génn àdduna, dafa faatu, moo gént jox la tàndarma. Day firi solution ci problème boo am, moo xam problème mu famille la, problème mu société la, wala problème boo mën a doon, boo mën a am, wala problème mu yaram la. Day firi mbir problème boobu Yàlla dana la ci defal solution. Bu fekkee da nga am jafe-jafe xaalis, day firi Yàlla dana la solutionnel jafe-jafe boobu. Baax na ci gént. Ala kulli xaalin, yi ma la indi lagum ci tàndarma yépp yu baax la. Balaa ñuy continuer, ñu wonaat leen jàngat yi yu am solo la yoo xam ne bari nañu koy soxla. Bii benn la boo xam ne pour ubbeeku la ci wàllu bayre, ci wàllu wut liggéey mu të, jigéen juy wut borom kër, ubbeeku ak bayre daal ci gàttal. Ala kulli xaalin, beneen bi bii pour kaaraange la. Kaaraange su ma ko tuddee, seytaane la, rab la, jinne la, cat la, liggéey la bu mën a doon. Insha Allah boo ko dee jëfandikoo, Yàlla mën na laa tàqale ak moom ci kàttanu Yàlla. Jigéen ñi nga xam ne dañu toll nekk ci néegu sëy, njaboot tëleen, ku mu nekk sa problème mën nga jokkoo ak ñun incha Allah. Ak kii pour loolu la ak laax beeg yeneen yi. Jigéen ju bëgg borom kër mu të, téere bi ñu doon tuddee du tilim mu ngi fii di disponible incha Allah. Ñi wut problème mu kayit incha Allah. Voilà. Gént jënd tàndarma, maa ngi tolloon ci dangaa gént néew jox la tàndarma, day firi solution ci problème boo mën a am. Tàndarma dangaa gént jënd ko. Jënd tàndarma ci célibataire day firi soxna wala borom kër, baax na ci gént.
Bu dee koo xam ne yaa ngi ci sëy, góor la wala jigéen, day firi xéewalu xaalis wala barke, baax na ci gént. Da nga gént tàndarma, nga fekkum ay tàndarma ci suuf, maanaam ci yoon ngay dox waaye tàndarma daal ci suuf si la nekk, baaxul, day firi ñàkk sa alal, baaxul, wala léeg-léeg mu ki firi ndóol mbaa crise financière, baaxul ci gént. Da nga gént di dajale tàndarma ci tool la wala fu mën nekk, gis nga daal di dajale tàndarma. Ci célibataire naka noonu day firi sëy, soxna wala borom kër ci célibataire, baax na ci gént. Ci góor wala jigéen boo xam ne yaa ngi ci sëyu sëy, dafay firi xéewal wala alal. Da nga gént di séddale tàndarma, di ko joxe, da ngay saraxe wala lu mën a doon, ku mën a doon, dafay firi benn yow nit nga ku nit ñi bëgg, beneen bi day firi nit nga ku dëggu ci say wax ak ci say jëf, baax na ci gént. Da nga gént di lekk tàndarma, lekkaale xooxu tàndarma bi, lekk nga ko waaye yàbbiwuloo xoox bi, danga ko lekkaale, baaxul ci gént. Dafay firi jóge ci, maanaam day firi bàkkaar wala wut alal te aw amin bi du dagan, baaxul ci gént. Wala kulli xaal, lii mooy bunt bi leen indil tey ci tàndarma. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jaar ci yoon yi ñuy sàkku te abonné ko man te partagé. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.